Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Dal leen ak jàmm ci cabine médicale Serigne Abdoul Ahad Mbacke Kéemaan, borom produit yu efficace te baax yaa ngi nii. Ma ni la jigéen ñi bëgg a yokk seen fees, am nañ fa vite fait. Vite fait bi, ma ni la lu baax la te efficace, amul benn effet secondaire. Ma ni la beneen poudre bi nag nga xam ne huile la, produit huile boobule, kaay leen ngeen jël si ko, mu yokkal leen seen awra yéen jigéen ñi. Ana góor gu ci bëgg a yëg boppam, am nañu liquide puissance bi nga xam ne dafay éliminer impuissance, dindi ko ba mu set ci yow. Poudre bi nag moo ma dàqalat yi. Ma ne la frotté baa ngi nii nga xam ne dafay yokk awra góor ci ni nga ko gën a bëggee. Suñuy produit nag amul benn effet secondaire, te tamit nag lu ñu gëstu la, jaare ko ci ay laboratoire ba ñu certifié ko, ñu soog koo mën a jëfandikoo. Ma ni la woo leen ñu gaaw, yéen ñi soxla ci le produit, ci 77 086 27 29, wala nga def 76 635 54 30, wala sax nga fekk ñu Nord Foire ci wetu Brioche Dorée bu Nord Foire yi, sore wuñ foofu. Lépp lu waay bëgg, bu accès ba ci Serigne Abdoul Ahad Mbacke Kéemaan daa ko fa fekk. Waajal leen dal yi te ajjiwaat costume yi. Moom mi di roi di mbalax ajji na date yi. Moom mi di roi di mbalax jàpp na datu grand bal foofu la ca Dakar Arena la ko fas yéene amal 1 fan ci weeru janvier atum 2022. Roi di mbalax Youssou Ndour nee na fas yéene nañu amal ay spectacle yu ndaw ndawaan yi, ba noppi itam teg ci spectacle yu mag yi. Bu ñu noppee itam danañu jàll ci biir Europe, daal di koy toj rajaxe ko ñaar. Youssou Ndour ma ngay woote ci biir musique am di wax ne na ñëpp nekk benn ci Sénégal, nañu fas yéene bokk liggéey suñu réew, moo gën ñuy yee fitna ak di ko jéem a yëkkati. Waaye tamit nag date yi nga xam ne moom laa jàpp, bu ko condition yi maye rek, dinaa ci def lu rëy loo xam ne ñëpp dinañu xam ne dellusiwaat naa ci kaw seen bi. Moom di Youssou Ndour, li mu bëgg a wax moo di ne Covid 19 fii ak mu ngi ñuy may ñuy liggéey, lépp loo xam ne fans yi bëgg nañ ko ci man rek, dinaa leen ko fas yéene defal. Loolee moo di tax ci décembre bi danañ ko xaarandi foofu la ci place souvenir. Foofee la fas yéene amal benn dîner de gala, benn soirée VIP boo xam ne ay VIP la ko fas yéene seqal. Bu fa jugee nag, première fois ab artiste sénégalais di tëgg foofu la ca Dakar Arena, moom mi di Youssou Ndour moo ko fas yéene ubbi. Le 1er janvier la ko fas yéene amal ci atum 2022. Youssou Ndour, roi di mbalax, gannaaw ba mu dóoree fu foor, génn li nga xam ne moo di albumam tuddee ko Mbalax, fas yéene naa mbalax lu rëy ca Dakar Arena. Le 1er janvier fa la ko fas yéene defe, muy mbégte moo xam ne bépp fan sam ñu ngi koy xaar. Ki jot a am mbégte mooy Astou Lawbe. Astou Lawbe dégg na alxayri. Moom mi di Astou Lawbe, comédienne bi, influenceuse bi. Astou Lawbe daal dinay am borom kër, ñu koy woowee madame Seck. Léegi Astou Lawbe, gannaaw ba mu amee borom kër, fësal na ab mbégteem, wax na contentement gi nga xam ne moom la àndal ci bis bi nga xam ne moom la ko suñu borom jagleel. Astou Lawbe nag ba muy wax ci mbégte mi, di sant ak di gërëm, ba noppi itam di sant boromam mi ko may mu fekkee bis bi la. Dafa dem bay toqal rongoñ ndax ay way juróom ñi dëddu bàyyi koog bis bi, ndax bu sañoon dana leen gis ci wetam. Waaye nag nee na jooyul dara, ndax ay magam ak ay rakam, ay tantam, ay bàjjanam, ñëpp ngi taxaw ci wetam di ko gunge ci bis bi. Képp kuy xaritam itam teew nga ci bis bi. Moom mi di Astou Lawbe, mbégte boobee la àndal ba tax na mujj na sax mu daal di fàtte teewaay gi nga xam ne yaay ja ak baay ja mënoon nañ koo teew ci wetam te suñu borom dogal ñu uute ko. Moom mi di Astou Lawbe nag, mbégte gawgay mu àndal wane na ko ci xar kanamam, wane ko itam ci ay waxam. Ki àndul ak mbégte mooy soxna Njaga Mbay. Moom mii di soxna Njaga Mbay, tawat moo ko daaneel jamono ji le, ay tànk yu metti moo ko tëral, ba noppi itam ndigg la di metti. Ci kàddu yi nga xam ne moom la jot a yëkkati, moom mii di soxna Njaga Mbay li, nee na samay tànk ñoo njëkk di metti, jàpp sama ndigg, ba benn bis ma jóge fii di dugg ci toilette yi. Ni may demee ci toilette yi nag, yëf yëngal ma, ma daal di tarxis daanu. Bi ma tarxisee daanu nag, sama bët wi daal di dal ci bi nga ci chaise anglaise bi nga xam ne mooy chaise douche bi. Bi ma fa dalee nag, ci la benn bët bi toj. Jamono jile nag maa ngi nii mënatumaa dem fenn, maa ngi nii toog na ci lu man dong, samay doom di doom yu ndaw, may fay luyaas boo xam ne weer wu dee 20 000 fay, boole kook fayub courant, ba noppi itam teg ci ndox ak loo xam ne war nañ koo dundee. Te doom yi ma yore kenn amu ci liggéey, ñoom ñëpp a ngi toog, ñoom ñëpp ñu ngi toog, ay xale yu ndaw lañu. May sàkku nag ndimbal, képp ku ma mën a dimbali na nga ma ci jàppale. Man nag fu ma dëkk kott lay ñaan, te bis ma fa dëkkee itam ragaluma génn yelwaani ngir lu ma lekk, ndax nit fu xasee fa bu xasee ba am fu mu dëkk rek dootul ragalati dara. Maanaam lu ma lekk ak lu ma naan, suñu borom dana ma ci dimbali. Waaye location gi may fay te weer ak morom ba dafa daal di jege, loolu kott laa bëgg ku ma ci dimbali. Marème Faye Sall nag mi nga xam ne mooy première dame, yónnee naa ko 20 leetar yoo xam ne bind naa ko ko ngir sàkku ci moom ndimbal. Man nag muñ naa ba sonn, toog naa fi ma toog ci sama ruq, doylaw sama borom, waaye xam naa ni ne su ma waxul sama jàngoro kenn du ko saafara. Loolee dong mooy li waral ma génn. Moom mi di soxna Njaga Mbay si, bu muy nettali ci yëf yooyu le, boo ko déggee xam ne lu daw yaram la. Tarxis ga mu Mu tarxis dal ci chaise anglaise ba, bët ba jaare fa toj. Jamono jile mu toog gaare. Loolee mooy li waral muy sàkku ndimbal ci ñi ko dimbale fu mu fajoo, waaye tamit nag fu mu mën a dëkk. Loolu kottu lay ñaan ci nit ñi, ñaanaatul leneen, soxlawul alali kenn, waaye nañu ko dimbali, génne ko fi mu nekk, yóbbu ko fu mu dëkk, ba noppi itam di ko fa ba mu mën a delluwaat ci wér gu yaramam. Ci wér gu yaramam gàll guuse jamono jile mooy Simon Kouka. Simon Kouka mi nga xam ne mu ngi ci kaso bi, moom ak ki nga xam ne moo di Kilifa, ñoom ñaar ñooñu le, gannaaw ba ñu leen tegee loxo ci looxoor gi nga xam ne doon nañ leen ko fi joxoñ baaraami tuuma. Moom mi di Simon Kouka, wér gu yaramam jamono jile gàll na guuse, ba tax ne ni nga xam ne Forum Justiciable, ñoom ñi nga xam ne ñooy saytu mbir mi ni mel, ñu ngi bind aw leetar di ko jagleel nguurug Sénégal, waaye itam di ko jagleel ñi nga xam ne ñoo fare ci bànqaasi yoon fii ci Sénégal, di leen xamal ni leen Simon Kouka jamono jile ak wér gu yaramam maytu ko muy des ci kaso bi, nañu ko génne fa mu nekk, yóbbu ko foo xam ne dana tax ñu daal di koy mën a faj si wër ko ci wàllu wér gu yaramam, ndax moom mi di Simon Kouka dafa amee jafe-jafe ci wàllu cardiaque la, wér gu yaramam meleetul noonu. Loolu mooy li tax nag ñuy sàkk ci nguurug Sénégal ñu daal di sàmmonteeg àq ak yelleefi doomu aadama gi nga xam ne dañu koy tëj saa bu ñu koy tëj ba yaramam daal di gàllaguuse ci wàllu wér gu yaramam. Jamono ji la jaaxal na ñëpp, tax na nag ñuy sàkku ñu daal di koy génne fa mu nekk ci na mu gën a gaawee, mën ko yóbbu rawale ko ngir mu mën a am ak saafara gu gaaw ci aw wér gu yaramam ba mën a delluwaat ca na mu nekkoon. Loolee mooy li gën. Ñu jàpp koo xam ne ab détenu la boo xam ne wér gu yaramam demewut noonu, ñu tëj ko ci kaso bi rek, lànk wañ ko faa génn. Ki génne wene nu kanam moo di Abba No Stress. Abba No Stress, ñëpp xamoon ko ci bégal doomi aadama yi, ñëpp xamoon ko itam ci li nga xam ne moom moo di reetaan loo nit ñi ak di def yi fi comédie. Moom mi nga xam ne ku am talent la ci la muy def. Abba No Stress ci émission boobu di Yow te Pape Sidi Fall di ko amal, ci Abba No Stress foofee la toog daal di nettali ca galère ga mu jot a jaar, fa mu jot a jaar ak yaayam. Nee na sama yaay jaay na lu ne, def na lu ne, la mu daan jaay sax yenn saa ñi ma daan àndal di dem école, samay xarit am na ci ñoo xam ne ci moom la ñu daan jaar, daan ndekki ba suur soo ko dem école, donte ni sax bénéfice am lañ daan lekk, waaye moom dafa njaboote woon ñëpp. Sama yaay nag nekkoon na koo xam ne lu nekk dal na ca ngir njabootam, lu nekk daan na ko def itam ngir bégal njabootam, bañ njabootam xiif, lu ne jaar nañu ca. Man mi nag, man ak samay rakk ak ñu ci nekk, daan nañu dem ci suñuy tànt ak suñuy nijaay di ñaan ak a def yëf ngir suñu yaay bi nga xam ne daan nañu toog yenn saay jafe-jafey lekk sax daan ñu dab. Moom mi di Abba No Stress, bi muy nettali fi mu jaar ak yaayam, di jaar-jaar bu metti da wax ja dafa dem ba mënatu koo àggale, ba ay rongañam nar a toq ci kanamam. Abba No Stress dem na ba nga xam ne kenn xàmmeetul No Stress ga mu nekkoon, waaye léegi nag tristesse nga doon gis ci kanamam gi, ndax la mu doon nettali coow la mu doon nettali jaar-jaar ji nga xam ne jot na ko jaar ak yaayam, muy jaar-jaar bu doy waar. Moom mi di Abba No Stress ci émission boobule nga xam ne moom moo di émission Yow, fa la wax wax ju metti te daw yaram. Li daw yaram mooy magi Caba Thiès li mu wax ci ki nga xam ne moo di Caba Thiès mi dëddu àdduna, artiste comédien bi nga xam ne tëdd ci lalu hôpital yàggu ca daal di wuyu ji boromam. Moom mi di Caba Thiès wuyu ji na boromam ginnaaw ay seede yu rafet yi nga xam ne ay naataangoom def nañu ko. Olof nag dafa wax ni bu nit baaxee dañu naan ndax mbokk yaa ko wax. Waral na magam ja génn na wax lu baax, lu rafet, lu yiw loo xam ne moo am ci Caba Thiès. Nee na nag sama rakk la woon joo xam ne daf maa sësum rëkk te musuma rëkk, musuma woowee ci sama tur, dafa daan jaar, musuma woowee ci sama tur, waaye yaay booy la ma daan woowe, daf ma jàppe woon ni yaayam. Ndegam suñu yaay nekk fi, dem na bàyyi ñu ginnaaw. Moom mi di Caba Thiès nag, lépp la ma daan defal ndimbal moom rek moo ko daan def ci famille bi. Mooy ki nga xam ne da daan dimbali ay doomi aadama. Da nga daan ñëw ci kër gi mu fees dell ci ay nit ñoo xam ne dañu daan ñëw daan ko dénk seeni soxla, di ko wax li ñu yittewoo. Moom Caba Thiès mu def ci la mu mën. Mbirum social, yaakaaruma ni dinañu gis ku ko fi mën ci kaw suuf. Xajoon na fi nag, waaye suñu borom dogal na ci li gën, ñu ko ciy sant bu baax a baax. Waaye tamit nag tiis na tamit na loole ci ñun. Moom mi di magu Caba Thiès yemul ci loolu le, nee na man ak Caba Thiès waxtaanoon nañu ci sama anniversaire yaay gi nga xam ne dëddu na àdduna, ba ñu waroon koo def ci décembre gi nga xam ne ci la ñu jëm, waaye nag ndekete yoo du ko fekke. Moom mi di Caba, ndekete li muy toog yëpp di wax ak man mu ngi may nax, ndax bis dana dem bàyyi ma fi. Loolee nag nekk na lu metti ci man, tax nañu bari ci Sénégal ñëpp àndandoo di ko ñaanal naan Caba Thiès yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique.